Dañuy sant Yàlla ci njëlbéen, di ko sant, di ko gërëm, mu may ñu ñu fekkewaat bis bu rëy bii, ndax dafay bis bu rëy. Moo tax ñu am ci mbégte, am ci contentement bu bari ci ni nga xamante ne bii noonu la démocratie réew mi fi nga xam ne fa la toll tey jii. Ndax kenn ku ne gis na ne mbooloo mi bari na, waaye kenn ku ne yaa ngi voté calmement, ci ak dal, ci jàmm, te amul benn problème. Loolu nag dëppoo ak ndigal li nga xam ne moom la khalife général des mourides joxe woon, daal ne dama bëgg lépp ñu jaarale ko ci yoon. Kon bu ñu doxee ba agsi fii ba tey jii muy cëppaandaw ji, ni ngi donc di voté, lépp ñu gis mu dëpp ak ni nga xamante ne bii noonu la war a demee. Loolu kon dañ ci am mbégte moo xam ne mbégte mu rëy lay doon, di sargal ak di ndokkeel ñi nga xam ne ñoo ko seqoon, ndax waxtaan yi kawe na, jëf yi rafet na. Kon bu ñu doxee ba agsi fii rek, liñ ci am aussi day mel ne ñoom seen taxawaay moo nu ko may. Kon ñoom ñëpp aussi ñu ngi leen sargal, di ñaan Yàlla nii mu tàmbalee mu demee ni ba 6 heures yi ngoon ñu dépouiller lépp nag nekk ci loo xamante ni victoire démocratie sénégalaise lay doon. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
أكرمني.